Tey baalu àq bu wër. Citoyen lañ rek comme citoyen yëpp ci dëkk bi. Ah, kenn ku ne am na droit pour wax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne képp koo xamante ne am nga lu la naqari, mën nga ko dindi ci ñett yi. Ñett yi mooy ñaata? Nga am lu la naqari, boo ko mënta dindi ci say loxo, nga dindi ko ci jëf, nga wax ko mu fës. Bu mënta nekk, nga naqarlu ko sa xol. Man nag mënuma dindi sama loxo, mais mën naa wax, damay wax, am naa droit wax. Waaw, ndax réew mi fi mu toll, wax dëgg Yàlla, rafetlu wuñ ko de, ñaawlu nañ ko lool. En tant que ay njiit di doxalee nii, rafetul. Ñu bàyyi xel ne àdduna bi day jeex, te fañ jëm du jeex, fañ jëm du jeex de. Xaalis day jeex, te nag xaalis ak jigéen moo waral lii yëpp. Xaalis ak jigéen, xaalis ak jigéen moo waral lii tey ba dëkk bi jaxasoo actuellement. Ñu ngi jéggalu. Xaalis ak jigéen moo waral dëkk bi jaxasoo tey. Kon nag ñu xoolaat bu baax gars yi lu ñuy def, ñu moytu te xam ne àdduna bi day jeex. Moo xam muy juge, muy procureur, muy policier, muy gendarme, muy président, muy ministre, koo mënti doon, da ngay dem, sa moroom ñëw, moo xam mu yéex, moo xam mu gaaw. Kon na rafet, nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon rek. Mooy waral ëllëg buñ la laajee na nga la nga yoroon, nit ña nga jiite woon, naka nga daan doxalee ak ñoom, ñu fexe ba booy tontu su loolu suñu borom mu rafet. Waaye di ko tontu di nit niigal du baax ci yow de. Te it nit boo ameel àq sunu borom di nga ko fay. Te xam naa ne nguur gi fi nekk ameel nañu àq, ndax ñoom ñoo moomee lépp, ñoo moomee police, ñoo moomee gendarmerie, ñoo moomee justice yëpp daal, lépp lépp ñoom ñoo ko yor actuellement. Kon ñu bàyyi ci xel te xam ne Sonko mii tey ñu jiiñ ko, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne deful. Te moom mi ñu jiiñ itam, yàgg nañ ko proposé loo xamante ne du intérêt Sénégal, muy bañ. Yàgg na dénoncé lu rëy ci réew mi, nit ñi gëmm ci seen bët. Assemblée nationale waxu ci, président de la République waxu ci, juge waxu ci, procureur waxu ci. Doo ciy dégg ku wax ku dul ñoom. Waa Pastef kese ñoo ci doon wax ak yenn Sénégalais yi nga xamante ne bu faruñu fenn tey wax dëgg. Léegi nag, bon, li waral nag ñuy toog di wax, ndem dañ ne luy ay di jàmbat situation bi fi mu toll, li taal réew mi muy benn xale bu jigéen boo xamante ne tekkiwul dara, tekkiwul dara, tekkiwul dara, amul xam-xam lu dul nu mu triandé. Moom moo jaxase réew mi actuellement ba réew mi nekk ci ay fitna. Ñu moytu bu baax képp koy def, képp kuy def ngir contour population bi, xoolal li ngay def lan la. Moo xam muy police, muy gendarmerie, actuellement ñoom ñoo moome. Ñu moytu bañ a gaañ nit ñi. Nit ñi ñoom ñoo leen fi teg, seeni rakk lañ, seeni baay lañ, seeni lépp lañ. Juge bi ak procureur, avocat ñoo ci yem. Ndax liñ jiñ Sonko tey, ñi ko jiñ ñëpp, kenn ku ci ne seedeel ni sunu borom ëllëg am nga li l'islam ati l'islam bu fi newoon tey, am nga 80 yar yoo xam ne war nañ la ko dóor. Te ñi ko dëggal ñëpp ameel nañ ko, ameel nañ ay yar ñu leen war a dóor. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Li ñu wax ci njaaloo dafa rëy. Njaaloo li ñu ci wax moo rëy, du ma xuus ci côté boobu. Mais ma ñëw ci li nga xamante ne moom moo nekk actuellement ba nar a taal réew mi. Ñu nekk ci situation bu dangereux actuellement, situation Ousmane Sonko. Njëkkoon nañ ko fi woo, mu ne du wuy ji ndax dafa am immunité parlementaire. Mu fexe nañ nag ba wax ne ba wàcce nañ ko, nekkatul député. Léegi convoqué nañ ko, am na ay kilifa yu wax ak moom ba mu ne dina wuy ji. Ñu ne alhamdulilah, ndem dina wuy ji, alhamdulilah. Mu xëy respecté heure am, woowul kenn këram, woowul kenn ne ko nañ dem. Mais population bi ñoo xam ne dañ koy gunge. Tey nit ku mu mënti doon, simple citoyen sax, simple citoyen tey buñ ko convoqué woon tribunal, ay xaritam dinañ dem, ay mbokkam dinañ dem. Sonko ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko topp kay, génn na di dem, ñu topp ko, ñu ne ko doo jaar fi, fii ngay jaar, ba problème am ci, ba heure bi ñu ko joxoon fausé na.
Gendarme yi téye ko. Waa léegi bi ko gendarme yi téye, lan moo génne préfet mu ñëw ci terrain bi? Lan moo génne ministre de l'intérieur pour mu ñëw ci terrain bi? Nañ ñu leeral loolu. Li tax ñoom ñu génn ñëw ci terrain bi, préfet li tax mu génn ñëw ci terrain bi, ministre de l'intérieur lan moo tax mu génn ci terrain bi? Nañ ñu ci jàppale ngir Yàlla. Ñu ne ko fii nga jaar par force. Te ñu bëri gis nañ ne fañ ko doon jaarloo buntu Rebeuss la romb. Te man sama xalaat mu gàtt, li ma xalaat mooy buy ñëw rek ñu ne ko droitel, buntu Rebeuss lay jaaree. Bu génnee corniche bi foofu lay jaar, buntu Rebeuss lay dem directement, te dañ koy fatt, foofu lay jaar. Te gëm naa ne mën nañ koo jaaree noonu, dugal ko sax Rebeuss, du jaar tribunal. Gëm naa loolu. Fañ jaarale Karim Wade ak Khalifa Sall fa lañ koy jaarale. Moo tax sénégalais yi jóg. Te sénégalais yi xam naa ne dañoo commencé yow bëgguñu ku leen noot. Te it Sonko am na fu mu féete sénégalais yi foo xamante ne am nañ yaakaar ci moom. Ndem instant bi nii moom lañ fi tegagum pour l'instant, yaakaar moom lañ yaakaar ne moom moo fi war a mën a nekk président 2024. 2024 Sonko ñëpp macha Allah, man falaluma ko, bokkuma ak moom parti, musuma ànd ak moom, mais injustice bi fi am, kenn ku ne mën na laa dal itam, kenn ku ne mën na laa dal. Léegi nag loolu bu jàllee, ñoom fexe nañ ba créer benn bokkan. Léegi nee nañ toppee wuñ ko dossier Adji Sarr bi. Léegi kon dossier Adji Sarr bi dañ ko tegee à côté. Léegi trouble à l'ordre public la wax, moom lañ koy toppee. Léegi ay avocat am ñu ne leen doo leen ñëw. Mais lan la? Metti na de, metti na lool. Police, gendarmerie, police, gendarmerie, juge, avocat, ñëpp, ministre, président, nañ fàttaliku ne ñun ñi ñëpp tey dinañ mës a dee, ñu sànguñu, teg ñu fañ ñu war a jullee, di ñu seedeel. Nañ ñu seedeel lu baax, waaye bu ñu seedeel lu bon. Te it ña nga xamante ne itam ñoom ñooy commentaire, nekk ci mbedd bi di commentaire comme sama classe gi, nañuy commentaire lu ñu xam, nañuy commentaire lu ñu xam. Te boo taxalee deru jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fonk jullit ba dafa jël loxoom teg ko ci kaaba gi, ne ko yow kaaba gi tey ma tabax la ba muy ñetti yoon, ma tabax la benn yoon ba mu rafet, nit ñëw toj ko, ma tabaxaat ñu tojaat ba muy ñetti yoon, moo ma gënal nga lor benn jullit. Te lor nañ Ousmane Sonko di tey, lor nañ ko de, yàq nañ daram. Ku ko yàq daram, benn xale bu jigéen bu tekkiwul dara ci réew mi moo yàq daram. Xale bu jigéen bu tekkiwul dara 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 dara, jëriñul njabootam, jëriñul ay mbokkam, nekk ci àll bi di taxawaalu, am na fa doom, dégg nañ seede yi mu am, sàcc day sàcc téléphone, day jaay boppam ci ay téléphone. Yooyu yëpp dégg nañ ko, témoin yëpp day teg ay far dil. Maa ngi dégg sax am na benn far, am na ñaari far yoo xamante ne jour boobu ñun ñoo daje. Keneen ki di ñëw mu ne ko, mu tegal ko dil, ne ko boo ñëwee ne ko da nga ñëw rek sa harcelé ko, ne ko sama jabar nga nekkal. Moom mu Adji Sarr moo teg dil boobu ak yeneen yumpaañam, jabaru nijaayam. Moom bi muy woo nijaayam pour ñu jox ko xaalis pour mu tuumaal Sonko, nijaayam la woo. Yooyu yëpp ñu dégg ko. Képp ku ne war ngaa mën a am xam-xam nag ne carrément lii tey waroon ngaa mën a jóg wax kilifa yi nga xamante ne tey Sonko, Ousmane Sonko, bi mu nekkee Assemblée nationale, ana ñu daan kaasal, ana ñooñu tey sénégalais yooyu, ana ñu fuñ ne? Ñi ñu doon kaasal, ana ñu fuñ ne? Ana ñu 94 milliards yi mu doon wax, fu mu dugg, anamu? Mbokk yi, nañ xam ne ëllëg day ñëw. Fii dund gu gàtt la. Lu fi waay di def na rafet, lu fi waay di def na rafet, te mu bañ a doon wayu ñaaw ëllëg. Ndax ay ñoom Blaise Diagne, ñoom ñëpp tey dee nañ. Ñoom Blaise Diagne, ku ne ku ne jaar na fi. Tey Sénégal ah ñu waroon a mel neneen, ndax kilifa yi fi tëdd tey. Tey ministre, képp ku nekk président, nee nga am na ci kër gu bokk, ci këru diine nag laa wax de, diine l'islam. Nee nga ci njabootu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bokk. Kenn ku ci ne nee nga yow gëm nga ne dee dina am, gëm nga ne dekk dina am. Moo xam ngay juge, procureur, avocat, gendarme, policier, président, ministre, koo mënti doon, da nga mës a dee. Ñun ñëpp bu ñu dee, nit ñuy suulee ñoom ñooy yem. Waaw, ñoo yem nit ñuy suulee. Waaye nag Nañ bàyyi xel ne kenn ku ne poste ba nga nekk da nga fa jóge, moo xam nga dund wala nga dee. Te boo deewee itam, booy dund da nga am ku la fa remplacer nga koy gis. Kon ñu bàyyi xel bu baax loolu. Te jàmm réew mi, jàmm moo fi mën a am. Ay ñaanuñu ko Yàlla, waaye actuellement fi mu toll, njiit suñu njiiti ñoom ñooy woote ay instant bi nii, te loolu rafetul, wóorul. Lu ne mën na cee bàyyeekoo, lu ne mën na cee bàyyeekoo. Ousmane Sonko nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala sàmm ko, sàmm mbooleem jullit koo xamante, sàmm képp koo xamante ne, waxuma sax jullit, képp koo xamante ne citoyen Sénégal nga, ñu teg la ay naqar, moo xam ñi nekk ci kaso bi, moo xam ñi nekk hôpital, ñëpp Yàlla ñu suñu borom defal tawféex, sàmmal ñu boppam ba ñu mucc ci yu bari, ci pexem seytaane, pexem noonu. Ndax Ousmane Sonko, coow li yëpp, coow li yëpp, man li ma gën a jaaxal mooy coow li, coow li, coow li, coow li. Sénégalais, benn sénégalaise bu ndaw, jigéen, xale bu jigéen, xale bu jigéen, jàngul français, xamul dara, jàngul alxuraan, xamul dara, xamul dara, ñu jox ko xaalis. Xaalis mooy lan? Ay millions mooy lan? Millions yi day jeex, wala nga dee bàyyi ko fi, wala nga lekk ko mu jeex, après nga koy utiwaat. Àdduna du noonu. Dem yalwaani sax moo gën. Ak tey Adji Sarr li mu def ni, jaay boppam sax moo ko gënoon. Dem di taxawaalu ci mbedd bi guddi moo gënoon li mu def nii tey ñu jox ko ci ay millions, moo gënoon fuuf. Waaye nag lu waay rend ci sa loxo lay nàcc. Àdduna bi day jeex, lu waay rend sa loxo lay nàcc, lu waay rend sa loxo lay nàcc. Waaye nag coow li bu ko jigee ren ba déwén feebarul deewul. Sénégal amul nit ku baax. Adji Sarr laa wax, bu dundee bu déwén, le 3 mars déwén, bu ko fi fekkee mu nekk impact normal, doxe ay soxlaam ci biir dëkk bi, Sénégal amul nit ku baax. Sénégal amul nit ku baax, ndax fi mu jaar la, li mu yàq bari instant bi nii, te des na. Convoqué nañ Sonko tey, des na yu bari yoo xamante ne man bokkuma ci. Am na ñeneen ñu ci bokkul, mais am na ñeneen ñoo xamante ne tamit ñu ngi ci réew mi di mënee fu ne. Ku ne nag ak fa nga mënee, ku ne ak fa nga mënee. Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax yooyu, te moytu violence bi, moo xam muy nervi. Ana police ak gendarmerie, lu leen booleeg ay nervi? Marron, marron feu, xaw ma feu marron. Sénégal fi mu jëm instant bi nii kenn wóoluwu ko. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax ne Sénégal actuellement dañoo soxla jàmm, actuellement liggéey la ñu soxla. Dëkk bi ñi ñaa ngi jàmbat, metti na lool. Kenn ku ne bëgg nga loo yore sa kër, waaw, bëgg nga boo tëddee yeewu ci jàmm, bëgg nga boo amee soxla doxi ko, bëgg nga am sa liberté, bëgg nga dem sport, bëgg nga def lu ne. Loolu nag balaa mën a am, il faut jàmm am. Jàmm nag buy am, ñi jiite ca kaw ñoo koy ñoddi. Ñu nekk ca kaw ñoom ñooy ñoddi jàmm. Kon ñu yemale foofu kàddu yi rek, te xam ne doomu aadama moo matul. Te doomu aadama bu matul, da ngay nangu ne matoo. Boo matul, da ngay nangu ne matoo. Bu ko defee nit ñi mottali la. Donte nekk nga président wala nekk nga juge, matoo. Yàlla kese moom mooy ki mat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, ah, moo ko Eesa nee na sunu borom bu ko àttee siy jëfam musiba. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu roy ci moom, ñu roy ci ñoom Eesa alayhi salaatu wasalaam. Eesa nga xamante ne ñett la amoon ci àdduna: benn mbalaan bu mu daan sàngoo, benn peñe bu mu daan peñe boppam, ak benn mbattu bu mu daan naanee. Yooyu yëpp, waaw, njegenaay bi mu daan njegenaayoo, peñe bi mu daan peñoo boppam, ak kaas bi mu daan naanee. Mu dox ba gis koo xamante ne loxoom lay njegenaayoo, mu sànni lam yoroon, lam doon njegenaayoo. Mu doxaat ba gis koo xamante ne loxo lay peñe bopp bi, mu sànni peñe ba. Mu dem ba gis koo xamante ne loxoom lay tànqee di naan, mu sànni kaas ba. Lan moo ko mayoon? Tawhid, gëm Yàlla. Kon képp ku nekk, kenn ku ne la nga jiite, na nga fexe ba Respecté ko te xam ne àdduna day jeex. Fa nga nekk keneen da la fay wutu, da nga dee bàyyi ko fi wala sa mandat jeex nga dem. Kenn ku ci nekk nag, loo mënti doon, koo mënti doon, da nga dee bàyyi ko fa. Donte sa alalu bopp la, da nga dee bàyyi ko fa, say njaboot ñoo koy jëriñoo wala ñeneen. Bu la Yàlla natoo nag nga yore ko woon, nga yore woon, nga yoroon réew mi ci loo xamante ne fitna la, ci ay fitna ngay dëkk. Barab ba nga nekk jiite ko, nga def fa ay loo xamul lu ne, ëllëg buñ la koy laaj dina metti lool. Àq dafa bon, baaxul, àq baaxul, te li ñu teg ni àq bu rëy la. Adji Sarr nag moom, li ma koy wax rek, bu ko jigee ba ren ba déwén, ma xam ne Sénégal nit ku baax nekku fi, nekku fi de. Waaw, ndax Yàlla sunu borom dafa bind te yemalewul. Waaw, ndax fitna gi yëpp benn xale bu jigéen a ko indi, xale bu jigéen. Xëy na boo waxee dañ naan àqu jigéen, àqu jigéen, mais jigéen jigéen la. Yàlla sunu borom moo ko may lim ko may, def ko magasin. Bu la Yàlla may na xamoo lim la may, da lay dindi place boobu de. Si kanamu nit ñi nag mën nga nekk nii rek, mais day dem de. Sunu borom lam la dénk da koy rocc, koo mënti doon. Boo waxee ñu naan àq ak yelleefu jigéen, waaye àq ak yelleefu góor anamu? Anamu? Xëy na bu dee Sonko viol lañ ko jiiñ. Waaw, Sonko jiiñ nañ ko de, kenn fekkewul de. Bu fekkee l'islam moom 80 yar lañ wax ku jiiñ, ku jiiñ, donte su ko donte def na sax, yow mi ko wax dañ leen la dóor 80 yar, duma la. Nga gis sunu borom ni mu sàmm suturaale doomu aadama, ñu bëgg a taxaw di yàq deram ci lan? Dafa bëgg a jiite président 2024. Ndax lan? Réew mi niñ ko yoree baaxul. Jeunesse bi topp ko ne dañoo war a jël Sonko fal ko. Lu yëpp ñu jël ko ne non, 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 loolu du fi am. Waa léegi kon lan la? Kon daal dañu bëgg réew mi, système bi fi nekk mu nekk fi rek jëme kañ? Nit ñi nañ delloo ci seeni xel, njiit yi nañ bàyyi xel bu baax ne li ñuy def rafetul, rafetul, rafetul. Lu ay nag di jàmbat rafetul, rafetul de. Tey am na loo xamante ne mën ngaa xam fu muy commencé, mais doo xam fa muy yem fan la. Am na loo xamante ne mën ngaa xam fi muy commencé, mais doo xam fu muy yem. Loo xamul fu muy yem nag, war nga cee def ndànk. Waaw, ndax tey gendarme yi tey ak police yi, bu juge taxee wala président de la république tax ñu gaañ ay nit, dóor leen, ñu toroxal leen, téye leen ci kaso bi, dina metti de ëllëg, dina metti ëllëg, dina metti ëllëg. Maa ngi jégalu bu baax, waaraatewu ma nag, damay fàttali rek, ndax aw ma xam-xam, damay fàttali rek. Xëy na